Ak sëñ Seexuna Njaay Gédé ci téere yu am solo. Yéen ñi nga xam ne yéen bàyyi xel waxtaan fii ci télé bi Touba Vision ci YouTube bi, ñu ngi leen koy bàyyiloo xel. Ngeen amee ay laaj yi njeexantal émission bi jëm ci thème bi, incha Allah bi les conférenciers dañ ci tontu. Sëñ Mbacke Diop, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah maulana alkarim wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wattamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi al xalifa al am li taifa al muridiya al cheikh Muhammadil Muntaxa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram ba naal yépp mu eggale ko te ñu ànd ko ak moom. Di ziyaare suñu waajur wi nga xam ne moom lañ dénk barab bii di Sëriñ Moustapha Jatara, muy daaray kaamil, doon barab boo xam ne baaxoo nañ saa bu weeru koor ñëwee ñu fiy dundal weer wii di weeru koor ci anam yoo xam ne anam yu wuute lay doon, muy di jël lenn ci téerey sëriñ bi di ko jàngat ak di ko leeral, waaye tamit di tànn ay thèmes yoo xam ne thèmes yu dëppoo ak jamono lay doon. Noonu tamit lañ ci dugalaale ren ji ay bind yoo xam ne day jëm ci jàngale lenn ci téerey xam-xam yi nga xam ne danañ ko faral di jàng ci yenn majalis ak sax téere yi nga xam ne xëy na léeg-léeg ñenn ñi duñ ko faral di jàngale. Loolu nag tax na tey ñu ànd ak suñu ñaari mbokk yu ñu xam ci xam-xam ak tasaare ko. Ki ci suñu wet di Serigne Souleymane Badiane, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Ki ci topp di Serigne Cheikhouna Ndiaye Ibnul Jalal, moom it ñu baree bari xam nañ ko. Àndoon nañ ak ñoom ci jataay yële jàll, ñu defoon ay leeral yu jëm ci téere yi nga xam ne danañ ko ànd ak mbokk yi. Bu dee Serigne Souleymane mi ngi jël téere boobu nga xam ne mooy Madnul Xikam bu Ibnu Ataillah al Iskandari, muy téere bu am solo boo xam ne gis nañ sëriñ bi di ko faral di tudd ci biir Masaalikul Jinaan lu baree baree bari. Kon jàpp naa ne téere bu mat a jàngat la, ngir ne sëriñ bi dana ci dellu lu baree baree bari. Muy téere boo xam ne téere tasawuf la, ki ko defit di ab sufiyanke. Moom ci leçon yële jàll day mel ne leeraloon na lu jëm ci dëgg-dëgg importance su téere boobu, leeraloon na tamit tarjama muallif bi, mooy ki ko taalif, xamle mooy kan, ndax xëy na léeg-léeg ab téere xam ki ko taalif
dana tax nit ki
gën a am xemmeemteef ci yër la nga xam ne moo ne ca biir. Loolu doon lu am solo. Tey ji nag mu war a ñëw ci ginnaaw bi mu leeralee xikama bi jiitu woon ca leçon ba lay jàll, bi mu defee taqdim bi ba pare, tey nag mu war a ñëw ci xikma bu ñaareel bi ak bu ñetteel bi. Incha allahu taala mooy war a doon bindub tay bi, ñu fas yéene ko teewlu ngir man cee jariñu. Su ko defee bu jeexalee dinañ jox sëñ Seexuna Ibnul Jalal, moom it mu ñëw ci téere bi nga xam ne mooy Isaalu Salik fi ilmil usul, doon téere boo xam ne moom it ci usulul fiq la jëm. Ibnu Xuffa taalif ko. Moom bu ñëwee danañu leeral tey jëmmi naazim bi nga xam ne moo ko taalif, ay jaar-jaaram mooy kan. Danañu leeral tamit ki ko saraa di Muhammad Yahya Ibnu Muhammad al Muxtaar. Ñuy fàttali ne moom leçon bi nga xam ne moo jiitu woon defoon na benn madaxal bu am solo, leeral lu aju ci xam-xamu usul ak yenn ci ay mbir yoo xam ne dina laal fànn googu. Kon dañuy tàmbale ci Sëriñ Souleymane Badiane, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ko tawfiq Ba leçon bi nga xam ne moom lay fas yéene jàllale, ñu amee ci lu kawe suñu njort te ñu man cee jariñu bu baax a baax. Kon cheikh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bi, di leen ndokkeel ci jotaay bu màgg bi, ci barab bu màgg bi ak ci weer wu màgg wi, muy sunu ñaareelu jotaay. Ñu ànd ak yéen téere bi di Alxikam bu Ibnu Ataillah. Ibnu Ataillah bokk ci way baax yu jiitu ya, bokk ci boroom xam-xami lislaam yi, ci kàngam yi liggéeyal lislaam ba seen tur tasaaroo ci àdduna, dem ci penku ak sow, bàyyi fi ay xikma ak i xam-xam yoo xam ne ba léegi ñi ngi koy jariñoo te daañ continuer di ko jariñoo ilaa yawmi diin, insha Allah. Ci jotaay bii paase waxoon nañ kan mooy Ibnu Ataillah, wax téere bi ak lim làmboo, ba sóobu woon ci téere bi indi benn xikma. Kon tey dañoo war a tàmbalee ci ñaareelu xikma bi ci téere bi, muy fi muy waxee: iraadatuka tajrida maa iqaamati llahi iyaaka fi l asbaab min alshahwati alxafiya, wa iraadatuka al asbaab maa iqaamati llahi iyaaka fi tajrid inxitaatun an alhimmati alaliya. Li muy wax tey, mexwaru xikma bi dafa tënku ci ñaari baat. Moo tax dañuy njëkkee xam lan mooy at tajrid ak lan mooy al asbaab. Tajrid wala tajarrud mooy raflewu ci mbir. Jaasi ji ñu génnee ci biir mbaram mu nekk ci biti, dara ëmb ko, moom la ñu tuddee mujarrad, lu ñu rafleel la, lu ñu génnee la ci mbaram. Waaye bu ko nitu Yàlla yi waxee ci jàngale, liñ jublu ci tajrid dafa am ay xaaj. Tajrid mooy nit ki féexal boppam ci lépp luy dox digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Am lu ñuy tuddee tajridu zaahir, mooy lépp lu mën a gàllankoor ay cëram, dox digganteem ak jaamu Yàlla, mu bàyyi loola. Amatul dara lu koy gàllankoor luy dox digganteem ak boroomam. Tajridul baatin mooy mu féexal ab xolam, ab xolam dootul jëm ci lu dul teewlu Yàlla. Ñetteel bi nag, te mooy li ñu tax a jóg, mooy li borom téere bi jàngale, mooy tajridu zaahiri wal baatin, mooy mu wéetal ay cëram ci lépp lu koy gàllankoor, waaye wéetal ab xolam ci lépp lu jëmul ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax dañuy wax ne ki nga xam ne dafa tajrid zahiran ci liy feeñ, bàyyi na lépp lu koy gàllankoor, lu koy tee jaamu Yàlla, waaye loola nekkul ci xolam. Xolam ma nga ca yittey àdduna, ma nga ca yu muy bëgg ak yu muy bañ, yu koy soxlaal walis Yàlla. Kooku kuy nax boppam la, kuy nax nit ñi la, waaye boppam la njëkk nax. Kon loolu amul solo, mooy at tajarrud zahiran. At tajarrud baatinan, nit ki doonte mi ngi jonjonteeg sabab yi di ci góorgóorlu, waaye li ne ci xolam mooy Yàlla rek. Amut soxla ci lu dul Yàlla, gëmut ne la lu dul Yàlla mën na koo jariñ wala mu di ko may dara. Loolu it maqaama mu am solo la, waaye dëgg-dëgg mbir mi mooy at tajarrud zahiran wa baatinan.
At tajarrud zahiran wa baatinan mooy ifraadul qalbi wal qaalabi lillahi taala, mooy nit ki féexal xolam ci lu dul Yàlla, féexal aw yaramam ci lu dul Yàlla. Li ay cëram di jëf yépp day jëm ci jaamu Yàlla, waaye nangootul la jëf lenn loo xam ne rek jëmul ci borom bi subhaanahu wa taala. Xolam it fekk féexal na ko ci teewlu lu dul Yàlla, nekkatu ca. Kooku mooy ki summi ñaari dàllam, fas yéene dox jëm ci boromam subhaanahu wa taala. Li Alquran doon wax ak yonent Yàlla Muusa naan ko fa'la alayk, summil sa ñaari dàll, yow mi soobu yoonu Yàlla, yow mi fas yéene dox jëm ci borom bi subhaanahu wa taala, faw nga summi, faw nga summi sa cër, lépp luy gàllankoor say cër ci jaamu Yàlla nga bàyyi ko, summi sa xol ci lépp lu koy tee teewlu Yàlla. Kon lenn ci nitu Yàlla yi bu ñuy xamle tajrid dañ naan mooy al inqitaau bil kulliyati ila Allahi taala. Nit ki dog digganteem ak àdduna, dog digganteem ak mbindeef yi, léppam jublu Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Muy lu am solo loo xam ne moom la ñuy tuddee tajrid. Buñ xamee tajrid te mooy bàyyi nga yaa xam yi doon gàllankoor say cër walis topp Yàlla, wala yiy gàllankoor sa xol walis teewlu Yàlla, bàyyi nga lépp. Day ànd ak ne loolu nga bàyyi du càgge ne danga cee bëgg dara, bàyyi woo ko ngir sabab lu dara. Bu fekkee am na looy bëgg ci àdduna wala àllaaxira moo la tax a bàyyi yooyu, ba léegi dafa goo li ñu tuddee tajrid, ndax yaa ngi sabablu muy loola nga bëgg nga bëgg. Kon at tajarrud an yatajarrada bi zahirihi an al a'rad wa bi batinihi an al a'waad. Kii def tajarrud day bàyyi yépp yu dul Yàlla subhanahu wa taala ci lu feeñ ak lu nëbbu, waaye lim bàyyi it na ko bàyyi ngir Yàlla rek, du caagi ne da caa bëgg dara, séentu wut ca dara, wutut ca dara. Kooku mooy ki ngoy, ki jàpp ci Yàlla ba mu dëgër. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Kon lu am solo la baat boobu ñu xam ko, mooy tajrid. Ki koy def mooy mutajarrid. Lim jàkkaar lool muy sabab, moom la jamu al asbaab. At tasabbub mooy nit ki di sabablu, waaye ñu bàyyi xel ne ki muy waxal mooy ki sóobu. Nit kii dund dunduk bàyyi ma, nga xam ne li ko yitteel ci àddunaam yépp mooy dund, lum lekk, lum naan, lum sol, lum am, mucc ci lor, mucc ci wéradi, xaajom di faju, yooyu rekk ko yitteel. Kooku dëgg-dëgg dundam sorewul ak dunduk bàyyi ma. Kon ki jóg dogu ci am ngërëmul Yàlla, dogu ci dox jëm ci Yàlla, kookoo tax muy wax. Kooku nag am na lu ñuy tuddee sabab, maanaam mënula bàyyi soxlaay àddunaam. Mën naa am sax Yàlla dénk na ko ak njaboot goo xam ne moo leen war a dundal, moo leen war a taxawu, faw muy kërti kërti ngir dara. Waaye na fekk rek loola muy sabablu, liggéey bu mu mën a doon ak yëngu bu mu mën a doon, ma nga cay bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala, gëm ne lii muy def da koy wutee ngërëmul boroomam, lii da koy yóbbu ci boroomam. Nit ñi nag dañoo doon ñaari xaaj. Ñenn ñi Yàlla def leen ci maqaamam tajarrud, ñii mu def leen ci maqaamam tasabbub. Lii mbir tey mbir mooy kenn ku nekk da ngaa war a xam fi la borom bi teg, nga dox ci yoon woowu te gërëm ko. Waaye saa boo bëggee wàcc yoon wi la Yàlla teg rek, yaa ngi nax sa bopp. Loolu la jublu ci iraadatuka tajrida maa iqamatillahi iyaaka fi l asbaab min alshahwati alxafiya. Maanaam sag bëgg, sag namm tajrid, bay lépp luy gàllankoor say cër wala muy gàllankoor sa xol, te fekk yow Yàlla ma nga la teg ca asbaab ya nga war a sabablu. Loolu shahwa la, maanaam topp sa bànneexu bakkan la, donte lu nëbbu la nag, yombu la xam ne bànneex la. Kon mucc ci bànneex fii mooy xam nga ne yow Yàlla ci ay sabab la la jaarale, doxal ci sabab yooyu, te lépp looy def nga di ko def ngir Yàlla, te bul sikk ne loolu moo lay yóbbu ci Yàlla, moo lay may ngërëmal Yàlla. Wa iraadatuka al asbaab maa iqaamatillahi iyaaka fi tajrid. Bu fekkee dangaa namm bëgg a jaar ci sabab yi ak di fàggu, Te fekk yow Yàlla teg la ci at tajrid, boo bokkee ci ñu Yàlla di doxloo ci tajrid, nga bëgg génn ci loolu di dox ci sabab, loolu inxitaat ak daanu la, jël bu rëy la, sippeeku la anil himmatil aliya, bàyyeekoo ci yitte ju kawe jëm ci yitte ju suuf. Moo tax Ibnu Ajiba bi mu sharx li dafa wax ne loolu suquut la ak rot la min al wilayati al kubra ila al wilayati suxra, ak daanu la bàyyeekoo ci wilaaya gu mag te mooy tajrid, di dox ci wilaaya gu ndaw gi muy tasabbub. Kon li am solo lim ñu bëgg a jàngal fii mooy nga faxee xam yow ci ban xaal la la borom bi doxloo. Bu dee ci tajrid la nga dox ci, bu dee ci tasabbub la asbaab yi ba tey nga dox ci. Waaye boo ci bëgg a bàyyi dem ca beneen rek, yaa ngay wàcc aw yoon. Kon loolu mooy xikma ñaareel bi ci Ibnu Ataillah: iraadatuka, sag bëgg, sag nammu at tajrid, di dox ci tajrid, bàyyi gàllankoor yépp ci zaahir ak ci baatin, te yow Yàlla mi ngi lay doxloo ci ay sabab, maa iqamatillahi iyaaka fil asbaab. Loolu min ashahwati alxafiya, mi ngi bokk ci bànneex. Maanaam kii da jéem loolu muccagul, rëccagul bànneexu bakkanam, doonte bànneex la bu nëbbu. Wa iraadatuka, sag bëgg al asbaab, bëgg a dox ci sabablu, maa iqamatillahi iyaaka fi tajrid, te Yàlla saxal la yow ci tajrid, loolu moom inxitaatun ak daanu la, jël bu rëy la, anil himmati al aaliya, jugee ci yitte ju kawe ja. Loolu lay jàngale ci xikma bi. Xikma bi nag, pour ñu dégg ko dëgg-dëgg, dañuy nafarewaat waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Umar ibn al-Xataab radiallahu anhu, mu ne dégg naa yonent bi mu ne: law annakum tawakkaltum ala Allahi xaqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu tayr taxdu ximaasan wa taruxu bitaana. Bu fekkoon ne da ngeen di sukkandikoo Yàlla dëgg dëggi sukkandiku, xaqa tawakkul, kon Yàlla wërsëgal leen comme ni muy wërsëgalee njanaaw yi, borom donq yi. Ñoom dañuy xëy xiif, njanaaw yépp dañuy yeewu fekk ñu ngi xiif, waaye balaa ngoon ñuy tëdd fekk ñoom ñëpp suur nañ. Ngir lan? Dañoo sukkandikoo Yàlla, doyloo Yàlla. Xadis bi dañuy nettali xissa boo xam ne doonte amuluñ ko sanat, li muy jàngale lu am solo lu rëy la, muy imaam Malik ak imaam Shafii radiyallahu anhuma dañoo wuute ci dégginu xadis bi ñoom ñaar. Imaam Shafii ne kon tawakkul mooy nga jóg dem wuti, waaye du càgge ne toog rek ne damaa doyloo Yàlla, damay sukkandikoo Yàlla. Imaam Malik ne ko déedéet, tawakkul mooy nga doyloo Yàlla, doo jéem laneen, toogal doyloo Yàlla, dana la jox li nga soxla ci wërsëg. Ñu werante ci ñaari wax yooyu, parce que imaam Shafii moom dafa déggee taxdu ximaasan wa taruuxu bitaana, picc yi bañ xëyee ak xiif, buñ toogoon seen tàgg xiif fa la leen di rey, waaye dañuy jóg naaw wuti, Yàlla wërsëgal leen, balaa ngoon fekk regg nañ. Bi mu jógee ci jotaay boobu mu doon weranteeg imaam Malik, donte imaam Malik mooy sëriñam, waaye xam-xam moo laaj loolu. Génn di dox ba mu yàgg mu seen ku yenu yen bu diis, mu yërëm ko, dem di ko dimbale ci yen ba, jàppale ko, jàppale ko ba dem këram. Kooka kontaan, la mu yene woon tàndarma la, mu tibb ci may ko. Imaam Shafii xelam dellusiwaat ci xadis bi mu doon weranteeg imaam Malik, mu ne li ma doon wax a ngi nii, bu ma toogoon sama kër kon tàndarma ji du ma ko am tey, damaa jóg wut, jóg jàppale kii mu fayee ma lii. Jël tàndarma ji indil ko imaam Malik, teg ci kanamam, ñoom ñaar ñu bokk di ko lekk. Mu ne ko gis nga li ma la doon wax yi nii, bu ma toogoon tàndarma ji du ma ko am. Imaam Malik ne ko déedéet, li ma la waxoon, man maa ngi nii jóguma déw ma fenn, te sama wërsëg ci tàndarma ji ñëw na fekk ma fii. Loolu loo ciy déggee mooy ñoom ñaar ñëpp ku ci ne sa déggin dégg wu wér la. Kenn ku nekk day waxee ci maqaamu bokkul ak bi moroomam di waxee. Imaam Malik day waxee ci maqaamu tajrid, mooy nit ki féexal xolam, bu mu xalaat, bu mu wut ay cëram it mu génnee ko ci àdduna, daraay àdduna du ko tax a jóg, du ko tax a yëngu, Yàlla daal la bàyyee léppam, lim soxlawoo yépp Yàlla dana ko indi. Waaye imaam Shafii moom di waxee ci maqaamam asbaab, faw nga jóg wuti door a am. Ñaari maqaama yi benn suufe wu ci. Li am solo mooy nga xam yow fi la Yàlla teg, nga nangu caa dox rek. Imaam Malik bu bëggoon a bàyyi loolu Muy yëg ci xolam di ko dund tolluwaayam boobu, jóg di wuti, kon day wàcc aw yoonam. Waaye imaam Shafii it bu bëggoon a toog def ni Malik te moom loola nekkul ci xolam, du yëg-yëgam, ba tey day wàcc aw yoonam. Loolu dañ koy nettali ci bii ay bii ñuy dund. Wax nañ ne oto yi ñu war ba muy door a xew, am na kilifa gu mag ci Cheikh Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku war otoom dem seeti beneen kilifa. Ba mu ko nuyoo ne ko wutal lii ma wut, gis nga léegi laa ndekkee sama kër te maa ngi nii yegg na ak ni ñu sorewante. Kilifa gi mu seet ne ko waaye li ma wut da koo gën, ndax man maa ngi toog fi ma toog, lu ma soxla mu fekk si ma fi. Yaa ngi nii di ma fekk si te man du ma jóg di seet dara. Kon boo seetluwaatee ba tey da ngay yëg ci ñaari tolluwaay yooyu, maqaamu tajrid ak maqaamu al asbaab. Xadis boobu kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ciy jàngal ne jullit ñi wala nit ñi buñ doyloo woon Yàlla seen borom dëgg dëgg doylu, Yàlla wërsëgal leen comme ni muy wërsëgalee njanaaw yi. Njanaaw yi naka la leen Yàlla wërsëgalee? Yee ca mën a sabablu dañuy jóg di sabablu, Yàlla wërsëgal leen. Waaye yi ci war a yàlla lottu mënuñoo sabablu, wala ñu ne ci leneen lu leen gàllankoor ba duñ sabablu, teewul seen wërsëg dañ ciy jot. Comme noonu nga gisee ko ci déggunu Malik ak ci déggunu Shafii. Waaye ngir mu gën a leer, dafa am kenn ci asalafu saalix ci nit Yàlla yi, Ibrahim Ibnu Adham. Ibrahim Ibnu Adham wax nañ ne moom dafa donn alal ju bari ci way juram, di liggéey ci alal ja, di commerce. Benn bés mu yenu marchandise mu bari di dem ba ci àll bi, mu gis am picc moo xam ne ay tànkam dafa damu wala mbaggam dafa damu, fa mu nekk mënu faa jóg. Mu xalaat ne waaw, picc mi moom fii lay nekk rek ba dee fi, wala Yàlla dana ko indi wërsëgam fii. Lii daal mënuma koo muñ, kenn du ma ko nettali, damay toog di ko xool. Toog fa ab diir, gis beneen picc bu naaw ñëw di ko leel ci gémmiñam. Mu xam ne picc mi kon Yàlla seetaanu ko, mi ngi koy indi wërsëgam ni mu soxloo fii, ndax fi mu nekk moom mënta dem, mënu fee jugee di wut dara. Loolu doon ab waarit ci moom Ibrahim Ibnu Adham. Ci la bàyyee commerce ma ne aha, kon man danaa toog di jaamu Yàlla, dootuma wuti dara, Yàlla dana ma indil sama wërsëg comme ni muy indilee picc mi wërsëgam. Wax nañ ne ci la bàyyi commerce, bàyyi liggéey yépp, dëkkee tudd Yàlla ak jaamu Yàlla, amatul soxla ci leneen. Maanaam bàyyi na sabab yam nekkoon, ñëw ci tajrid. Waaye nag lu ko ci indi, toogul toog ci teeyu bakkanam rek def loolu. Dafa am waarit, maanaam xaal bi mu gis loolu lu bàyyeekoo ci Yàlla la, toxalee ko ci maqaamam asbaab yi, indi ko ci maqaamam tajrid, sañu koo bañ. Bi mu nekkee ci loolu, Abu Bakar Ashibli kenn la ci nitu Yàlla yi, moom it bokkoon ak moom ci benn jamono, dégg Ibrahima Ibnu Adham ak loolu gaar ko ak fi mujj, mu ñëw laaj ko, mu nettali ko li xew yépp. Mu ne ko waaw, lu tax nga gërëm, lu tax nga gërëm doon picc ma doy di nga xam dañ lay indil, te gërëmoo doon picc ma am doole moom di dem di indi? Waaw, kii di ko wax lii moom it li mu wax lu wér la, waaye ba tey maqaam yi ñoo tolluwul rek. Moom mi ngi ci maqaamam al asbaab, sabab yi yooyu la gëm, ci lay soññee ndax fa la ko Yàlla bàyyi. Kee ba muy sabablu booba ci maqaamam la nekk, waaye waarit bi ko dikkal bàyyi ko ci Yàlla te mooy lim gis nii, loolu moo ko toxalee ci maqaamam asbaab indi ko ci tajrid, muy lu am solo. Loolu mooy dëggal wala mooy misaal xikma bii moo nga xam ne moom la Ibnu Ataillah wax fii tey, muy ñaareelu xikma ci téere bi. Saa bu la Yàlla tegee ci maqaamam tajrid, nga bëgg koo bàyyi dem ci sabab yi, yaa ngi sippi, yaa ngi daane sa bopp. Waaye bu la Yàlla tegee ci maqaamam sabab yi, nga bëgg koo bàyyi dem ci maqaamam tajrid, yaa ngi topp sa bànneexu bakkan. Ndax boo seetloo dëgg-dëgg, yow mi nga xam ne dangaa nekk ci sabab ba noppi bëgg koo bàyyi, bëgg waxtaan ak sa xel rek, sa xel mu rafet wala say xalaat, bëgg a bàyyi sabab yi ne damay tajarrut, toog féete woo Yàlla rek, dootuma wul dara, Yàlla dana ma jox lépp. Loolu ci boppam sabab la. At tajarrut min ghayri isnin, te amoo ci ndigal lu leer, loolu sabab la. Sabab boo xam ne dafa ànd ak ndigal, comme li dal Ibrahim Ibnu Adham ba muy bàyyi moom tajridam, ba muy bàyyi sababam kon di ñëw ci tajrid, bokkul ak sabab bi nga xam ne borom da koy def rek ci coobare boppam wala ci xelam boppam. Loolu mooy tajrid ak sabab.
Ñun nag duñ wax ne ñaari tolluwaay yi benn moo ci gën. Li am solo mooy jullit bi soobu xam ne dafa war a làq ngërëmal boroomam, dafa war a yegg ci boroomam. Waxoon nañ ko keroog, Yàlla mbooleem cër bu mas a may ab jaam bu bindee aadama ak tey, cër yam daan maye ba léegi yëpp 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 lay maye. Benn la ci dog mooy nubuwa, yónneetul kenn lu dul ak yonantu ba léegi Yàlla da koy maye. Kon jullit bi faw mu sóobu gëm ne amut lu ko jomb ci nguuru Yàlla gi. Cër bu Yàlla di mas a may ab jaam rek mën na ko koo may. Kon bu la Yàlla tegee ci maqaamam sabab, del bàyyi xel Yàlla te góorgóorlu ci. Bu la tegee ci maqaamam tajrid, del bàyyi xel Yàlla te góorgóorlu ci. Yow mi nekk ci maqaamam tajrid te Yàlla teg la ci, Yàlla dox loola ci nga nangu cee dox, loolu moo gën ci yow sabab. Waaye yow mi nekk ci maqaamam sabab, Yàlla dox loola ci nga nangu cee dox it, loola moo gën ci yow tajrid. Léeg-léeg nit ki day na ci dara wala mu gis ku ne ci dara, xelam rek moo koy may ne lii moo gën, te fekk xaqiiqatan gënante amu fa. Masalan am na benn nit Yàlla buy nettali ne moom dafa julli gee, fa mu jullee gee la toog di naafila, di tudd Yàlla, di naafila, di tudd Yàlla ba dégg ñuy noddu fajar, jógul benn yoon. Mu sant Yàlla, xelam dem ci way sàggan yi nga xam ne ñoom bañ jullee gee rek lañ tëddi woon nelaw, ba mën naa am ñu ngi door a yeewu wala yeewooguñ léegi. Naka mu xalaat lool, xaatir bu bàyyeekoo ci Yàlla dikkal ko ne ko ñooñu ngay xalaat yow ak ñoom yéen a yem kepp, ndax yow dangaa nekk ci xawf, ragal Yàlla moo la tax jaamu gu métti gi. Ñoom dañoo nekk ci rajaa ak doyloo Yàlla, yaakaar mbaaxug Yàlla doyloo ko moo leen yóbbee loola. Kon yéen a tolloo. Kon li am solo rek mooy jullit bi jamono ju ne mu xam ne maqaama mii, maqaamam làq ngërëmal Yàlla, yegg ci Yàlla du lu ko jomb. Mën na koo amee ci xëy gi muy xëy dem ci marché ba, dem ca tool ba, di dawali oto ba, nekk ci place bay liggéey. Lépp na xam ne ay sabab la yoo xam ne Yàllaa ko ko teg, mu nangu koo tegoo te di ko def ngir Yàlla, di ci sàmmanteeg xàq Yàlla. Loolu amut lu mu ko mënta may. Waaye ki am yëg-yëgu mën naa bay lépp toog te lim soxlawoo lépp dana ko dikkal, ba tey na dox ci yoon woowu. Majmuwa bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nettil na fi Malik Ibnu Dinar, kenn la ci way jiitu yu baax yi, moom it nee na dafa jóg di xaji, dajeeg benn jëmmu muy dox ci àll bu sori, warul dara, waaye yóbbulowul sax ndox mum naan, wax maag lu mu lekk. Mu nuyu ko ne ko waaw, min ay na foo bàyyee ko? Kooku ne ko min indihi. Mu ne ko ilaa ay na foo jëm? Mu ne ko ilayhi. Mu ne ko ayna zaat? Mu ne ko alayhi. Foo jógee? Ci Yàlla. Foo jëm? Ci Yàlla. Ana su yóbbal? Yàlla mi ngi Yàlla. Léegi li may laaj mooy kii ci ban maqaam la nekk moom? Kii ci maqaam mu nekk tajarrit. Kii mi ngi ci maqaamam tajarrud, amul soxla ci waajal boppam ci lu may lekk ak lu may naan ak lu may yóbbu. Te Yàlla yóbbu na ko ba fa mu jëmoon ca xaj ga. Malik Ibnu Dinaar nee na dajewaat naag moom ca Kaaba ga, dajewaat naag moom ca Minan, ba ni mu wuy jee boroomam moom moo ko taxaw. Kon loolu lañ bëggoon a leeral foofu te jàll ci ñaareel bi. Ñaareelu xikma bi nañ bàyyi xel Ibnu Ataayla ni muy indee xikam yi. Xikma bu ñëw rek day am lu dëgër lu ko takk ak ba cay topp. Fii ñi ngi fiy jàng yittey doomu aadama ak gëm-gëmam ak yëg-yëgam, ba bu ko yéggee ci tajarrut du yittewoo, du fàggu, du soxlawoo, teewul mu nangoo toog ca loola, Yàlla di ko dimbale, du ko seetaan benn yoon. Loolu bu mu war nit ki mu yaakaar ni yitte moo koy may lépp. Moo tax mu teg ci sawaabiqul himam laa taariqu aswaar al aqdaar. Sawaabiqul himam waxin wi idaafatu sifa ila al mawsuuf la. Li fi nekkoon mooy alhimamu sawaabiq, yitte yu kawe yu jiitu yi mënuñoo bënn, mënuñoo xotti miiru dogalu Yàlla subhaanahu wa taala. Al aqdaar mooy jamu qadar, li ñu tuddee al qadaau wal qadar, te léeg-léeg ñu juum ci niñ koy firee. Buñ ko bëggee leeral ci gàttal, al qadaa mooy xam gi Yàlla xam lépp ca ësël. Yàlla xam na lii xew ak na muy xewee, kañ lay xew, fan lay xewee, lépp. Loolu mooy qadaa, moom la Yàlla at. Lii Yàlla xam nag waxtu wu xewee rek loola mooy qadar. Suñ jotaay bi lu Yàlla xamoon la ca ësël, mësta dañ ci xam-xamu Yàlla bi.
Loolu xadaaw la. Waaye ni mu amee tey nga xam ne na ko Yàlla xamee woon dogalee ko ni noonu la amee, loolu xadar la. Boroom xam-xam yi nag léeg-léeg ñu weranteek laaj ci buntab xadaaw ak xadar, ndax nit ki moom muxayyar la, dañ koy tànnloo, mooy tànn lu ko soob, wala musayyar la, dogalu bi Yàlla koy doxloo ci lu àndut ak benn coobare moom. Lay mbir tey mbir mooy am na yuy gaar nit ki yoo xam ne pexeem ak man-manamam yeggu fa, foofu musayyar la fa. Waaye am na yoo xam ne nag am na ca ak tànn, am na ca lu muy def ak lu muy bàyyi, lu muy bëgg ak lu muy bañ, lu foofa muxayyar la fa. Moo tax Yàlla taklif ko ëllëg mu mën koo àtte ci ay jëfam. Léegi fii day wax ne yitte ji lum kawe kawe, yittey doomu aadama lu rëy la, mooy doole ji gën a rëy. Dañuy wax ne yittey doomu aadama lu mu bëgg rek mën na koo am. Am na ko wax ne bu yittey doomu aadama aju woon ca gannaaw arash dana fa yegg. Fii mu di la wax ne yitte jooju ak lu mu kawe kawe nag mënul dara ci dogalub Yàlla. Dogalub Yàlla la jël nirale ko ak miir boo xam ne dañ koo wërile sa jëmm ji, dañ la koo ñagee, mënoo koo bëtt, mënoo koo génn fenn. Sa yitte lu mu kawe kawe mënta bëtt miir bi di la jox lu Yàlla dogalul woon ci yow. Moo tax mu ne sawaabiqul himam, way jiitu yitte yi, yitte yu jiitu yi ak luñ kawe kawe, laa taariqu aswaaral aqdaar, mënuñoo xotti miirub dogal Yàlla subhanahu wa taala. Loolu day delloo nit ki ci ak ubudiya, di ko xam loo ne yitteem ak bëgg-bëggam nu mu mën a toll, lu mu farlu farlu, dogalub Yàlla rek mooy soppandiku ci moom, waaye du moom moo mooy may boppam dara. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain.
Ok, jërëjëf Sëriñ Souleymane, ñu ngi lay sant bu baax. Yaakaar naa bind bi ku ko teewlu ku ne dañ ci jariñu bu baax a baax ci ñaari xikam yi nga xam ne indi nga ko tey, muy bu ñaareel bi ak bu ñetteel bi. Taxaw nga tamit ci baat yi nga xam ne moom la Ibnu Ataillah di faral di tudd, muy baati tasawuf yooyu nga xam ne mat naa leeral bu baax, muy tajrid. Yaakaar naa ni nga ko leeralee, képp koo xamante ni dégg nga ko da nga xam dëgg-dëgg maanaa bi mooy lan, ak xeet yi tajrid yaam, muy tajridu zahir bu feeñ, ak at tajrid al batini bu nëbbu, ak bi nga xam ne day boole ñaar yépp, muy tajridul baatini wa zahir, bi nga xam ne dafa feeñ ak bi nëbbu. Andil nga ko tamit ay ceeslaay yu ko gën a dëgëral ci xadiisu yonte boobu mu wax ne su ngeen doon wàkkiirlu dëgg-dëgg wàkkiirlu comme ni nga xam ne noonu la picc di def, kon Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana leen wërsëgale. Xam ne buy xëy day xëy widd, waaye buy dellusiwaat day dellusiwaat ak biir bu fees. Ñaareelu xikam bi nga wane ci tamit yittey doomu aadama lum rëy rëy, lum kawe kawe kawe, mënta tax miir boobu nga xam ne ci la suñ borom subhaanahu wa taala def ay dogalam mu man koo xotti ba jàll. Kon yaakaar naa wax ju am solo la joo xam ne ku ko settantal danga ci jariñu bu baax a baax. Ñu ngi lay sant di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala gën laa dëgëral, gën laa aar ba njàngale mii ngay jàngale nga defee ko ni nga xamee noonu nga ko bëggee. Kon xam naa dañuy jox Sëriñ Seexuna Njaay Ibnu Jalal mu ñëw xamale ñu ak téere bi nga xam ne mooy Isaalu Saalik, xamale ñu muallif bi ko taalif mooy kan, ak sara bi nga xam ne sara nañ ko ki ko sara mooy kan. Kon bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi ñuy topp ak fu ñuy mën di toppee, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, Damay taxiyatan min indillah mubarakatan tayyiba. Ginnaaw loolu ñëwaat nañ ci téere bi nga xam ne moom lañ doon jàng, muy Isaalu Salik ila usuli madhabil imaami Malik. Mu nekk téere bu am solo. Waxoon nañ ci dars bu njëkk bi ni téere la boo xam ni dañ cee dajale règle yi nga xam ne mazhab imam Malik buñ bëggee génnee ab àtte ci diine la ñuy sukkandiku. Waxoon nañ tamit ne mazhab bu man di doon faaw day am ay dawaabit ak i qawaid, waaye tamit ay usul yu ko tënk yoo xam ni fii ba àdduna di tukki bépp àtte bu mën a xew, lépp lu mën a ñëw ci àdduna, buñ gisul àtteem ci alxuraan ak ci sunna, boroom xam-xam yi mazhab booba dañ mën a sukkandiku ci règle yooyu ak ci usul yi ngir mën koo génneel àtt ci àtte boobu. Buñ ko génnelee ñu daal ko askanal mazhab bi. Ci misaal, ginnaaw mazhab, ginnaaw imam Malik bi mu génnee àdduna, xam ngeen ni ay dongaam àttewaat nañu ay àtte yu baree bari ci ay mbir yu xew yu wutal koy àtt, dafa war wala ñu ne dafa araam wala ñu ne dañu ko sib. Ci boobu fekk fi imam Malik, fekk na mu génn àdduna bi àgg. Lan moo tax ñu mën ko askane mazhab bi imam Malik? Mooy dañ koo nattee ci règle yi nga xam ni mooy règle mazhab bi imam Malik. Waxoon nañ tamit ni boroom xam-xam wuute nañ ci ni ndax Malik moo tegal usul yi boppam wala ay dongaam ñoo dem xeeñtu nam daan génne ay at, ñu daal sukkandiku ci loolu daal koy tegal ay usul. Ndax mazhab bu man di doon du mën a ñàkk ay usul yu mu tege. Benn boroom mazhab ba tegal ko boppam comme ni ko Shafi'i defee, wala ginnaaw ba dongaam yu mag di daal di gëstu moom anam ba mu daan génne ay àtte, ñu sukkandiku ci anam boobu ngir daa koy tegal yi nga xam ne mooy ay usulam. Kon loolu leeraloon nañ ko ca dars ba la jàll. Kon Isaalu Salik téere la bu am solo boo xam ni njëkk muy feeñ xamuñ ab téere boo xam ne dajale nañ usulu mazhab, ndax da nga daan dem ci téere bee fekk fa dara, dem ci téere bale fekk fa dara, dem ci téere bale fekk fa dara, mu nekk loo xam ne lu jaxasoo jaxasoo la ci biir téere yi. Waaye képp koo xam ne si yitte kawwut lool nga am benn niveau bi ngir nga mën a egg ci téere yooyu sax dana jafe, waxuma laa ba koy liir, waxuma laa bay seet mazhab bi di ko ber. Kon tey kiñ bëgg a xamle muy naazim bi, ci ñu gën koo xam ci Abu Quffa, ñenn ci naari lu ko woowe Abu Guffa. Xam ngeen naari moom seen langage ci léeg-léeg day faral di am ga ak yu demee noonu. Kon moom moo dem ci téere yooyu, topp ko, dajale usul yi benn par benn, ñëw daal koy way, ber ko mu nekk way wii ni nga xam ne moom la ñuy jàng. Kon moom mooy kan? Moom nag boo xoolee daanaka ñi yënguwut ci xam-xam dëgg-dëgg ngir ñu xam ko dana jafe, ndax daanaka boo weesoo way wi, donte amaana ay yeneen mu àllafaat sax comme ni ñu ci ñëwee, waaye li nga koy dégg bëriwul lool lool par rapport ak yeneen boroom xam-xam yi ci des. Moo tax xam la ko day baax. Moom ni mu tudd mooy Ahmad ibnu Muhammad, ñu ko daan dàkkantalee Abu Quffa, moom lañ ko daan dàkkantalee. Am ñu ni déedéet, moom daanuñ ko dàkkantalee Abu Quffa, waaye maamam moom lañ daan dàkkantalee Abu Quffa. Kon am nañ ixtilaaf, borom xam ne am nañ ixtilaaf ci loolu. Waaye bu ñëwee ci ki nga xam ne moo saraa téere bi, bi muy tàmbalee saraa bi, li mu waxoon mooy: hada sharxun waadixun talabahu minni man la tasiuni muxaalafatuhu wa tajibu taban ala nafsi musaadatuhu wa muwaafaqatuhu, wa huwa axi fillah wa xabibi Abdullah ibnu Sayyid Ahmad, talaba minni an ashraha lahu manzumata abihi alshahir alfaqih annahrir Sayyid Ahmad ibnu Muhammad ibnu Abi Guffa allati jamaa fiha usula madhabi Malikin rahimahullah. Kon moom bi mu koy taxrif rek noonu la ko taxrife. Léegi Abu Quffa moom mi ngi askano, dana askano ci giir gi ñu tuddee Muhaajib. Loolu mooy ak giiram nga xam ne ci askano. Giir googu tamit giir la goo xam ne gu yàgg la, guñ xam la ci lislaam.
Waaye tamit xam ko ci dëkk bi ñu naan Walaata. Walaata moom liñ koy dégg bari na, ndax moom mii fa la askanoo, waaye tamit ki nga xam ne moo saraa téere bi muy Muhammad Yahya ci Walaata googu la askanoo. Kon Walaata ak giir la goo xam ni gu yàgg-yàgg la. Naka noonu tamit daanañ ko gis ci li nga xam ni mooy ci téere histoire yi ñu ko daan tudd. Daanañ ko gis ci téere histoire yi lu bare bari ñu ko daan tudd moom Walaata gi. Am na sax ñuy wax ni Walaata mooy téere, mooy dëkk bi njëkk a rot ci téere histoire yi ci dëkk Mauritanie yi. Boo xoolee Ibnu Batuta moom ñëpp xam nañ ko, naka noonu tamit rexlaam boobu mu defoon bu siiw boobu tamit ñëpp xam nañ ko. Boo xoolee ñëw na tudd fi dëkk bii nga xam ni Naazim fi la dëkk, wax ne tabdu alayha madahiru shayxuuqa wal qidam. Daan ni dëkk bi boo ko gisee da lay nuru dëkk boo xam ni bu yàgg-yàgg la. Daal di tagg ña nga xam ne tamit ñoo dëkk ci dëkk ba, ne ñoom ñuy sàmmonteeg waxtu julli lañ, waaye tamit ñu am xam-xamu fiq lañ, waaye tamit ñu wattu alquran lañ. Muxaafiduna ala salawaat wa ilmi al fiq wa xifdi al quran. Kon Walaata dëkk la bu yàgg, moom Maasim bi fa la dëkkoon. Léegi tamit bi mu ñëwee ci dëkk bi, comme que dëkk la boo xam ni bu yàgg la ci ay borom xam-xam yu mag a mag ñi fi, kon ci biir dëkk ba rek ci la yam daal fay jàngee. Ba fa jàngee tamit ba am xam-xam, bañ seereer ko li nga xam ne mooy xam-xamam, yemut ci loolu, waaye wëlbatiku na taalif ay taalif yoo xam ne yu baree bare la. Ci taalif bii nii ñu yor muy Isaalu Salik benn la ci moom. Kon moom ku bëri woon xam-xam la ci ay fànn yu baree bari, waaye tamit fànn yu baree bari def na ci ay taalif. Waaye tamit ginnaaw bi jàngal na ay dongo yoo xam ne xam nañ leen bu baax a baax ci gànnaar. Ci taalif yooyu muy taalif bëri na ay fànn yoo xam ne taalif na ci. Ci misaal, boo demee ci fiq da nga fa fekk ni moom ku am xam-xamu fiq la, ba tax na téere bi nga xam ne moo gënoon a siiw ci fiq ci jamono jooju, wala bokkoon ci téere yi gën a siiw, muy Risalatu Ibn Abi Zayd, moom saraana ko. Kon risaala masala yi ci nekk ni mu baree ak jamono jooju boroom xam-xam yi fi nekkoon ni mu baree woon, képp ku ñemee tasaddi risaala di ko sara ak naar yi ni déggee fiq, kon day wane makaana wala wàccuwaay bu mag boo xam ne amoon na ko ci fiq. Jëmul ci loolu li ñu tuddee al awqaaf, muy waqf, nekk tamit ay masala yu am solo, muy baaje, moom it waay na ci, waaye na ab waay wa am solo woo xam ni ci awqaaf la ko waye. Waaye tamit tafsiratul xukkaam bi Ibn Farxun moom it waaye na ko ci téere la boo xam ne tamit bu am solo la ci wàllum at, ak tamit àttkat yi bu ñuy àtte yan méthode lañu war a jël. Tafsira moom jàngkat yi ñëpp xam nañ ko, Ibn Farxun moo ko def, mu nekk téere bu am solo. Ki nga xam ne mooy Abu Quffa waaye na téere boobu muy tafsira, kon mu nekk téere boo xam ne bu am solo la. Waaye tamit buñ demee ci qawaidul fiqhiya, Manjur moom ñëpp xam nañ ko, waaye na jëmmi sara bi nga xam ne defoon na ko mooy Manjur, defoon ko ci way woo nga xam ne Ziqaaq moo ko defoon ci qawaid fiqhiya. Moom boroom téere bi ñëw na daal di jël sara boobu daal koy way, ñu koy tuddee Nazm Manjur. Naka noonu tamit buñ demee ci yeneen fànn yi ci des, ngir bañ a guddal, daanaka fànn yu bare bare tamit dañuy fekk ni moom am na ci ay téere yoo xam ne way na ko ci. Ci misaal rek, boo demee ci naxu danga fa fekk ni def na ci ay taalif yoo am solo. Tashilu fawaid moom ñëpp xam nañ ko, Tashil Ibnu Malik moo ko def, ñëpp xam nañ ko, muy Tashilu fawaid. Boo xoolee ñëw na bind ab téere boo xam ne da ko tuddee Tabyinul Maqasid ala Tashilil Fawaid, mu nekk téere boo xam ne boo am solo la. Ndax boo xoolee Ibnu Malik am na ñetti téere yu siiw. Alfiyat Ibnu Malik siiw na lool, moo la ñuy tuddee xulaasa. Kaafiya tamit siiw na lool.
Waaye tamit Tashil gii ñu mujjee wax siiw na lool. Boo xoolee Kaafiya moom nee nañ ba mu koy taalif du ko taalifuloon boppam, du ko taalifuloon boppam moo ko tax a jóg. Waaye Xulaasa ñu gën koo xamee ci Alfiya, bi mu koy taalif du ko taalifaloon ay dongaam. Waaye nag Tashil moom bi mu koy taalif du ko taalifal boroom xam-xam yi. Lan moo tax mu taalifal ko boroom xam-xam yi? Bi muy taalif Tashil fekk na fi mu war a àgg ci naxwu mu àgg ko fi, fekk na tamit gis-gis yi mujjee am ci naxwu mu am ko. Kon dafa taalif Tashil bàyyil ko fi boroom xam-xam yi ngir bu ëllëgee bu ñëwee bëgg a sukkandiku ci ay xawaahid naxwu ñu xam lan mooy ci aaraam, kon ay gisinam, waaye tamit mën nañ cee jàppale. Kon Tashil téere la bu am solo boo xam ni boroom xam-xam yi la ko taalifal. Waaye comme que nazim bi moom bokk na ci boroom xam-xam yu mag yi, loolu may na ko mu mën a tasaddi li nga xam ne mooy Tashil ba indi ci ay leeral. Naka noonu tamit Mughni Labib an kutubil a'arib, Mughni Labib moom it téere la bu am solo ci wàllum naxu. Ki ko def tamit nekk ku siiw mooy Ibnu Hisham. Mughni Labib bokk na ci li tax mu am solo, dafa indi lu bare bare ci biir ci lu jëm ci maanil xuruf. Xam ngeen ni dégg arab moom mën naa yomb, waaye ngir nga xàmmee maanil xuruf yi, xaraf wu nekk maanaa ba mu war a joxe nga jox ko dëgg-dëgg, ak léeg-léeg bu soppaxndikoo wala benn wuutu ko nga xam ko, loolu day jafe. Loo tax léeg-léeg da nga gis koo xam ni àgg na fenn fi ci xam-xam, ci ngir mu maîtriser maanil xuruf day jafe. Moo tax mu allif bi wala naadim bi mu ñëwee daa dem ci Mughni Labib jukki fa maanil xuruf yi daat koy way. Bokk na ci li waral mu way ko tamit mooy wet gam féete woon, rawatina gànnaar, maanil xuruf ñoom dañ ko yitte woon lool ngir dañoo xam am solo gi nga xam ne am na ko solo ci xam-xamu naxu. Kon ci naxu way na ci wala taalif na ci ay taalif, bokk na ci yooyu. Waaye amul foofu, boo demee ba ci siira sax taalif na ci wàllum siira. Soo xoolee way na ci aw way, way na ci ay way yu bare bari, waaye tamit way yim way am na ci boo xam ne Rawdul Muna la ko tuddee li man biha tana. Naka noonu tamit amaan na beneen taalif boo xam ne da ko taalif ci julli ci Yonent bi alayhi salaam. Am na sax ñoo xam ne daanaka ñaari taalif yooyu benn la, wala sax da cee saraa bu njëkk la. Kon daal moom ci gàttal, donte siiwul dëgg-dëgg comme ñi ñeneen borom xam-xam yi siiwee, waaye fi ñëpp daan toll ci xam-xam toll na fa xam-xam ci doy na ci sëkk dajale gi nga xam ne moom la dajale usuli mazhabi imam Malik ba way ko. Kon kooku noonu mooy naadim bi. Mi ngi faatu ci 1275, ci la faatu 1275, donte sax année bi mu faatu mooy ci hijra 1275 ci hijra, am na ak wuute, waaye ñi gën a bari ci borom xam-xam yi loolu lañ lëngal, waaye wuute nañ ci. Kon kooku mooy Abu Quffa wala Abu Guffa mi nga xam ni moo ko way. Bi mu wayee usul yi nag, xam ngeen usul yi keroog bi ñu koy lim borom xam yi wuute nañ ci, ca ñenn ñi waxoon 16 la. Kon moom la ñëw daat koy way. Bi mu ko wayee daat ci boole yeneen xawaayit yoo xam ne xawaayit fiqh la yoo xam ne dañ ko soxla. Way wi lépp lépp nekk 33 bayit, nga xam ni wala 30 bayit, way wi nekk 30 bayit, nga xam ni nekkul lu bari. Lan moo tax nekkul lu bari? Moom bi mu ñëw da doon lim usul yi rek, aslu bu mu ñëw da koy lim, daal lim bi ci topp. Lim ci jublu mooy ki nga xam ne dafa nekk boroom xam-xam man ko wattu ci boppam, bu ëllëgee buy génnee ay àtte teewlu ko man koo génneel boppam. Kon moo tax bi mu egsee da ko lim. Lim gi mu ko lim nag waral na ki nga xam ne mooy Muhammad Yahya ñëw leeral ko, ndax bu ko leeralee ci la ci jàngkati xam-xam yi man cee jariñu dëgg-dëgg, mooy mu sara bu am solo.
Kon boo xoolee naazim bi nii la séddalee waaye dafa jël juróomi bayit yu njëkk yi def ko mu nekk ab muqaddima, nga xam ne tàmbalee na ko ci sant Yàlla ak julli ci Yonent bi alayhi salaam, comme ni nga ko baaxoo defee. Bi mu demee ci digg bi nag, bi muy leeral usul yi, jël na ci lu toll 17 bayit ngir leeral ci li nga xam ne mooy usul yi mazhabi imam Malik, leeral ci yu baree bari ci biir usul yi. Xam ne leeral na ci alkitab wa sunna comme niñ ko xamee woon, nga xam ne boobu moom waxoon nañ ni ñëpp ko bokk. Waaye tamit leeral na ci li nga xam ne mooy seen zahir ak seen dalil, muy ay mafhum muxaalafa ak mafhum muwaafaqa ak dalaalatu iqtidaa, dalaalatu ima, comme ni nga ko xamee. Yooyu yëpp leeral na ko ci biir. Ginnaaw bi nag ci la door a ñëw daal di tëj wayam bi, tëjee ko juróom benn bayit. Juróom benn bayit yooyu lan la ci way? Da ci way alqawaidul kubra alxams allati tanbani alayha aglabu masail fiq. Dafa am juróomi qawaid yoo xam ni néewaana nga gis ay masail fiq yu ko génn, nga xam ne képp koo xam ne xam-xamu fiq ñor na la, faaw nga yittewoo qawaid yooyu. Qawaid yooyu yu siiw la, bokk na ci al umur bi maqasidiha, bokk na ci al yaqin la yazulu bi shakk, bokk na ci al mashaqa tajlibu taysir, bokk na ci tamit ad darar yuzal, bokk na ci al aada muhakkama, ak boroom xam-xam yi wuute yi ñu ci wuute. Kon comme que ay qawaid la yu am solo yoo xam ne dañ koy faral di soxla saa yu nekk, bi mu demee ba lim usul mazhab imam Malik, indi na juróomi qawaid yooyu daal koy tëjee li nga xam ne mooy waaye. Kon lépp lépp soo ko boolee muy nekk 30 bayit yu am solo yoo xam ne cib lim gàtt na, waaye boo ko saraa saraa ba ca war dana nekk lu gudd lool. Kon looloo tax ki nga xam ne mooy Muhammad Yahya ibn Muhammad al Muxtaar ñoo daat koy saraa, ci moom la ñuy waaje leeral mooy kan. Kon tarjamatu naadim jàll na muy Abu Qufa, ñu war a jaar ci lu gàtt rek incha allah ci tarjamatu al asharih. Li waral lii mooy booy jàng ab téere nga xam wàccuwaay ko ko way wala wàccuwaay ko ko taalif ak nem deme woon ak boroom xam-xam yi ak fi ñu ko tegoon ci xam-xam, day tax sa xel dal ci téere ba, ba nga xam ne yow lii ngay jël lu wér wér la. Waaye bu fekkee ni da ngaa jël ab téere boo xam ne ko ko taalif demewul noonu, kon boo tamit bu ëllëgee boo ci istidlaaloo wala nga indi ko feneen, xayma ba mën naa baaxe, mën naa bañ a demee noonu. Fekkee nag ki nga xam ne mooy walaat yi mii nii moom mën nañu wax ne daanaka kiimaanu Yàlla la woon ci wàllam xam-xam, ndax koo xam ne ba nga demee ba tàmbali am ay 17 at ci ngeen tàmbali taalif ay téere yu mag a mag, ak jamono jooju Mauritanie fi ñu tolloo woon ci wàllam xam-xam, nga xam ne balaa nit a mën a taalif dana toll niveau bu kawe, ba nga am 17 at, Yàlla may la niveau boobu ba nga àgg fenn fi ci borom xam-xam yi ba mën a taalif, kon kooku dañuy xam ni kiimaanu Yàlla. Waaye tamit yëmu ci, ñenn ci sëriñ yi ko daan jàngal daanañ wëlbati ko daan ñëwaat ci moom mu leen di jàngal. Kon loolu day wane moom suñ boroom ni mu ko teelee ubbi ci la nga xam ne mooy ci xam-xam. Kon turam mooy Muhammadul Muxtaar wala Muhammad Yahya ibnu Muhammadul Muxtaar. Muhammad Yahya ibnu Muhammadul Muxtaar mooy turam. Fi mu dëkk tamit mooy walaat yi gi nga xam ne Abu Qufa gi way way yi fa la dëkk. Kon ñoom ñaar ñoo bokk fenn fuñ dëkk. Moom nag ay doomam ni ñu ko daan dàkkantelee mooy baaba. Baaba ku miin gànnaar yi, waa gànnaar ak miin seen aada, da nga xam ne loolu daanañ ko faral di woowee seen mag muy baaba. Dangay gis sax fenn ci mbindum siñ bi mu naan wa bibnihi xaw si samaani baaba lanaftaxan min kulli xayrin baaba. Kon baaba ñoom daanañ ko faral di woowee seeni mag ak ñenn seeni boroom xam-xam. Kon Muhammad Yahya mi ay doomam ñu ngi ko daan dàkkantelee baaba. Waaye nag boroom xam-xam yi moom daawuñu ko dàkkantelee noonu. Boroom xam-xam yi ñoom al faqih lañ ko daan dàkkantelee. Ca jamono jooju képp ku àgg ci dayoom ñu lay woowee faqih, loolu mooy jégg nga xam-xam ci, jégg nga dawee ci xam-xam. Ndax jamono jooju melu ni comme jamono ji.
Jamono jooju njàng mi baaxoon na, waaye tamit boroom xam-xam yi bari woon nañ lool ci àdduna bi. Kon képp koo xam ne dem nga bañ lee dàkkantele faqih, mooy eggoon nga fenn fi ci xam-xam. Jëmi tur wi tamit am na ay coow. Muhammad Yahya ibn Muhammad Muxtaar, day mel ne fu nekk ñaari tur la. Fee Muhammad Yahya moo fi nekk, fee Muhammad Muxtaar daal fay nekk. Nga xam ne moom day mel ne daa am ñaari tur, baayam am ñaari tur. Loolu sax waral na ba mas nañ koo laaj benn bis ne ko sa tur bi moom ni mu demee nan la, ndax dafa nekk loo xam tarkib masji la wala nu mu demee daal, lan moo tax nga am ñaari tur? Mu tontu leen doon tontu boo xamante ne fa innahuma ismaani li musamman wahidin, ñoom ñaari tur yooyu daana kenn nit ko mook moom. Ne leen li mu jublu rek mooy alamaani kullu wahidin minhuma mustaqil bil alamiya li dalika musamma. Ne leen daal bu ci nekk rek alam la bu beru. Indi yoon ci ay leeral yu am solo. Mujj leen wax ci biir tamit ne leen tarkib bi tarkib isnaad la. Tarkib isnaad nag ak tarkib masji jëruñu ci guddal lool, waaye ñi xam naxu xam nañ ni ñoom ñaar bokkuñ, ndax benn bi dangay ñaari baat la yoo jaxse, toggale jaxse, ba ca des nag toggale wéere la, maanaam dangaa jël benn baat bi daal koy wéer ci ba ca des. Kon loolu xëy na durus nax yi bu ñëwee dañ ci gën a yaatal, jëruñu ci jàll. Kon moom mi gënee àdduna ci li nga xam ne mooy wulaata. Wulaata gii nii wax nañ léegi ni dëkk la bu siiw siiw ci gànnaar, waaye tamit dëkk la boo xam ni bu baaxoo génnee ay boroom xam-xam lañ. Loolu tax moom mi bi mu demee ba mata dal jàng, waajuram bu jigéen da ko noroona yóbbu, génnee ko dëkk bi ngir mu dem jàngi ci biti. Waaye nag boroom xam-xam ya fa nekk ñoo ne ko bàyyi ko fii, boo ko fi bàyyee incha allah mboolem loo xam ni soxla na ko ci xam-xam dana ko mën a jànge. Kon loolu mooy wane ni dëkk boobu dëkk la woon boo xam ni bu ama bu bëri woon xam-xam la. Naka noonu tamit ci biir dëkk bi ay nijaayam ak ay ñoo xam ne bàyyi lañ ci ñoom nekkoon nañ fi, nekk ay boroom xam-xam, daan fi jàngale ba moom jàngee na ci ñoom ci ñu bari. Waaye bi muy jàng ànd ak li muy nekk nekk gone, doyloo wudu rek leçon yi nga xam ne moom lañ ko daan jox ci jàngkaay bi, waaye da ko daan booleeg li nga xam ne mooy di liir lu bare bari, waaye tamit di wutuwaat ay ndollin. Waaye tamit daan jël ay téere daan ko bindaat, ñu ko ci daan fay. Maanaam danaan nekkoon na koo xam ne ab bindkat la, da daan copier. Bu ma saana xam bu njëkk moom daanaka maktabaat yeeg sottikaay téere bëriwul woon. Daanaka boo masaan soxla ab téere ngay dem jox ko kenn mu daal la koy sottil. Moom nag nit ñi daana ñëw ci moom daan ko jox ay téere mu daan ko daan sottil. Waaye sottil gi mu leen daan sottil ay téere jural na ko njariñ lu baree bari, ndax tax jaaree na ci xam ay téere yu baree bari, waaye tamit jaaree na ci liir ay téere yu baree bari. Kon loolu may na ko sens. Loolu tax na teele gim teele ñor ci xam-xam tax na bi mu am 18 at ci la sara Alfiyatu Suyuti fil bayaan. Suyuti taalif na ab téere ci balaaxa, mais Uqudul Jamaan. Uqudul Jamaan nekk téere boo xam ne bu am solo ci balaaxa, egg ci 1000 bayit. Moom mii bi mu am 18 saraana ko. Kon loolu day wane ni moom teel naa ñor ci wàllam xam-xam. Waaye sax bi mu am 17 waaye na li nga xam ne mooy Maanil Xuruuf min Mughni Labib. Mughni Labib muy téere bu am solo bi ñu tuddoon léegi. Moom bi mu am 17 ci la way li nga xam ne mooy Maanil Xuruuf yi ci nekk. Yemut foofu, bi mu demee ba am 25 saraana téere bi ñu tuddee Maraqi Saud. Maraqi Saud téere la bu am solo ci usul, nekk 1000 bayit ak benn. Waykat bi mi ngi naan alfun wa baytun adadul maraqi laysa bi saafilin wala biraqi. Mooy 1001 bayit mooy limub li nga xam ne mooy alfiyatu mooy Maraqi Saud. Nekkul loo xam ni lu kawe kawe la tamit, waaye nekkul loo xam ni lu suufe suufe la. Kon ci gàttal lii day wane ne rek moom nim teelee ñor ci la nga xam ne mooy ci xam-xam, waaye tamit nim teelee ubbeeku Ba suñ boroom may ko bi mu nekk gone mu am ay mu àllafaat yu baree bare yoo xam ne mag ñi sax amuñ ko. Boo xoolee tamit moom bokk na ci li ko Yàlla defal, yëmut ci njàngale mi kese, ndax moom danaan séddale ay waxtoom, danaan def bu ay heure yor yor amoon na benn maktaba boo xam ne ci la daan ñëw toog fa di def ay azkar, maanaam wàllum tudd Yàlla ni teel na koo fonk lool. Na ko noonu tamit buñ demee ba bu noppee daal di jàngal ay dongam ba ay heure yi bëccëg mu daal di noppalu, ginnaaw bu julee tisbaar ba noppi jàngalewaat, ginnaaw timis gi tamit mu daal di jàngalewaat. Kon moom noonu daan séddalee ay waxtam. Waaye ci loolu diggante boobu tamit am na ci ay ab heure boo xam ne da ko daan jagleel li nga xam ne mooy ay taalif, nga xam ni loolu moo waral mu daal di taalif ci ay fànn yu baree bare. Su demee ci alquran wa ulumuhu, fekk nañ mu taalif taysir ak tashil li maarifati ahkaami tanzil, ak taysir wa tashilu li maarifati ahkaami tanzil, loolu taalif na ko ci wàllam alquran. Lu baabu nuqul bu siiw bii nii nga xam ne ñëpp gis nañ ko tamit moom moo ko taalif, lu baabu nuqul fii asbaabi nusul. Naka noonu tamit nasmu naasix wal mansuux min alquran, min an naasix wal mansuux, an naasix wal mansuux moom it waaye na ko. Naka noonu tamit ci wàllam alxadis wa ulumuhu am na ci ay muallafaat yu bare bare, lu mel nuurul xaq sabih, loolu taalif na ko ci. Ca dafa am benn téere bu ñu tuddee aljaamiu saxiix. Aljaamiu saxiix nekk téere bu am solo, dafa ñëw daal di jël yenn xadis yi nga xam ni jëm na ci wàllum ahkaam nga xam ne dana soxal nit ñi, mu daal koy jël daal ko ci way. Waaye tamit am na beneen taalif boo xam ne mu ngi ko tuddee sullamul fiq, sullamul fiq wa diraaya ala jam'i nihaaya. Naka noonu tamit mu waxta mel ne ixtisaar na ko. Waaye tamit ci wàllum fiq tamit am na ci ay taalif yu bare bari. Soo xoolee man baaxul xaq ci fiq taalif na ko. Naka noonu tamit saraana risaala ibn Abi Zayd. Waaye tamit ci wàllum qawaid al fiqhiya al bahru taami taalif na ko ci, nga xam ni liggéey la boo xam ne def na ko ci ziqaq ak yeneen yeneen yu baree bari yoo xam ni moom taalif na ko. Usulu fiq tamit mu nekk fànn la goo xam ne goo am solo la. Soo xoolee Maraaqi Su'ud bi ñu waxoon léegi, saraa na ko, bu nga ko saraa mi ngi ko tuddee Fathul Wadud. Fathul Wadud moom la saraa ci li nga xam ne mooy Maraaqi Su'ud. Waaye tamit ci li nga xam ne mooy Murtaqal Wusul ila ma'rifati ilmul usul, boobu tamit téere la boo xam ni def na ko saraa ko ci li nga xam ne mooy ci wàllam usul. Waaye tamit Tawdih Muskilaat fi ixtisaar kitaab Muwaafaqaat. Muwaafaqaat téere la boo xam ne saati bi moo ko def. Téere la boo xam ne tamit ci usul la, làmboo ay maqaasid yu bare bare, waaye téere la boo xam ne tamit moom daa xaw a jafee dégg, daa xaw a jafee dégg. Boo mu benn niveau bi ngir nga liir ko dana jafe. Na ko noonu tamit istitraad yi nga xam ne saati bi mi ngi koy def ci biir waral na ki nga xam ne mooy Muhammad Yahya ñëw ixtisaar ko, maanaam gàttal ko ci benn méthode boo xam ne bu jamono la, nga xam ne boo ñëwee bu sa niveau demewul noonu sax danga ko mën a dégg. Mu nekk liggéey bu am solo ci Muwaafaqaat, ndax Muwaafaqaat wax dëgg téere la bu am solo, waaye tamit daa jafee dégg ba borom sax mi ngi junj ci biir ni ku amul benn niveau bi wuroo koo liir, ndax mën nga koo liir déggee ci wax goo xam ne jublu ci loolu. Moom nag mu ñëwaat daal koy ixtisaaraat, gàttal ko ba téere ba daal di yomba liir lool. Soo xoolee tamit Isaal Salik mi ñu wax sànq ila usul mati bi imam Malik, ci taalif yi mu taalif ci wàllam usul ci la bokk. Waaye tamit Manhul Faal bi nga xam ni aw waay la, moom ñëw na daal koy saraa, ndax waay la woo xam ne dañ cee wooyeen li nga xam ne mooy waraqaat, moom mu daal di ñëw daal koy saraa, ak ay yeneen téere yu baree bari yoo xam ne xëy na buñ ko doon lim dana gudd. Waaye daal ci gàttal rek ñu xam ne ki saraa bi moom kuñ respecté la ci wàllam xam-xam. Waaye tamit soo demee Mauritanie bokk na ci borom xam-xam yi ci gën a mag, ba ci giir gi mbokk boo ne walaati rek daanaka xel yépp ci moom lay dem. Kon incha allah téereem boobu moo lañ fas yéene tam jàng incha allah ci jotaay yi.
Waaye tamit ngir njëkk dugg ci rek da doon baax ñu daal xam la mooy kan, ba nga xam ne buñ ci duggee ñu xam ne kii ñuy jàngal ku ñu respecté la ci àdduna bi, ndax bi mu ajee moo xam Maroc la wala Tunisie wala Saoudia, fu mu ci mën di dem rek jàngal na boroom xam-xam, ay boroom xam-xam yu fa nekk. Waaye tamit taalif na taalif ci yoon wi. Nga xam ne bi mu demee Maroc, buur ba da ko teral lool, teg ko ci place bu kawe muy jàngal. Naka noonu tamit bi mu demee Tunisie noonu la demee. Bi mu demee tamit Égypte tamit, waa Égypte ñëpp rawat na seen borom xam-xam teeroo nañ ko, tatagal ko. Bi mu demee tamit ba Saoudia ci Madinatu Munawwara, teg nañ ko fa muy jàngale. Ci téere yi mu daan jàngale yi ci ëpp moom moo ko taalifal boppam. Kon muy wane fi mu tolloon ci xam-xam, waaye tamit àdduna bi borom xam-xam yi fi nekk ñi ngi ko jubloo woon, waaye tamit ñi ngi ko respecté woon. Am na sax ci ñoom koo xam ne daa dem fekk muy jàngale ay dongaam, di leen jàngale ñu tuddee bayaan ci ilmul balaaxa. Biñ demee mu diglu ko ne ko yow ni nga koy jàngalee du nii. Sëriñ boobu ak ay dongaam yépp daal di wëlbatiku sukk ci kanamam mu leen di jàngal, mu jàngal leen ne ko noonu tamit ba mu fay jógee ñu tagg ko ay tagg yu bare bare. Kon kii mooy Muhammad Mokhtar wala Muhammad Yahya Ibnu Muhammad Mokhtar. Mi ngi faatu 1911, 1911 ci la faatu. Kon incha allah ab téereem mu leen fas yéene jàngale ci jotaay. Xëy na ñu yam foofu ba jotaay bi di ñu door a dugg ci téere bi. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ok, jërëjëf. Jërëjëf Sëriñ Seexuna, ñi ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne yaa ngi ko doon leeral jëm ci xamle téere bi nga xam ne fas nga ko yéene jàngale, muy Isaalu Saalik, xamle ki nga xam ne mooy muallif bi wala naazim bi, ki nga xam ne moo ko way, muy Abu Quffa. Yaakaar naa li nga wax ci moom ci ay jaar-jaaram, leeral nga aw turam, leeral tamit askan wi nga xam ne ci la bokk, leeral wàccuwaayam ci xam-xam ak lenn ci téere yi nga xam ne jot na ko taalif, ba ni nga xamee noonu ko tuddee ak faatoom. Nga junju wane na siiwut, xëy na ñu bari xamuñu ko, waaye lim taalif ci ay téere te nga jot koo lim, yaakaar naa li muy wane rek mooy nekkoon na boroom xam-xam bu mag, ndax fànn yu baree bari tudd nga ci ay xeeti téere yum taalif, te yi ci gën a bari booy xool ay way la ko def, li ci ëpp ci ay téereem ay way la. Nga ñëwit ci ki nga xam ne moo saraa téere bi, muy Muhammad Yaxya, leeral moom it lenn ci ay jaar-jaaram, lu mel ne aw turam, leeral it wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci xam-xam, comme ni nga leeralee Abu Quffa ci tudd ay muallafaatam ci fànn yu baree bari, ba digganteem ak borom xam-xam yi nga xam ne daanaka ci nga tëjee bi mu ajee Màkka, réew yi nga xam ne xëy na dem na fa ak réew yi mu romb, gëdd biñ ko joxoon ak wàccuwaay bi nga xam ne moom la amoon ci xam-xam. Kon lii buñ ko déggee danañ ci mën a jariñu bu baax a baax, tey xam téere bi mu tànn, dimension ki ko taalif fi mu toll ci wàllu xam-xam, dana tax ñu gën koo bàyyi xel. Comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi rek bi ñuy ubbil Sëriñ Souleymane, ab téere moom day mel ne léeg-léeg xam ki ko taalif dana tax nit ki gën a am courage jëm ci téere bi, dëgmal ngir jàng. Ndax suñ la waxee ki taalif téere bi wàccuwaay bi mu am ci xam-xam, Dana tax nga gën a am ak xeer ci téere bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom it, di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko. Di sant tamit Serigne Souleymane ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun jataay bi. Di sant waa Touba Vision ci jàllale gi nga xam ne ñu ngi koy jàllale en direct, nga xam ne daanaka ñu bëree bëri dinañ ko ci man di topp, ak mbooleem télévision yi nga xam ne xëy na ñoom it ñu ngi ciy jàpp di ko tasaare. Kon dañuy jox Serigne Fallou mu andi xëy na laaj yi nga xam ne dafa bàyyi ko ci ñi doon topp ci wàllu internet, sëñ Souleymane tontu ci. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Mbàkke ci tëju ubbite googu am solo googu. Ñu ngi profité di sant bu baax sëriñ Souleymane Badiane ak sëriñ Cheikhouna Ndiaye ci waxtaanu am solo yu ñu indil. Xam naa ne laaj yi bari na, waaye dañ ci jukki ñett rek pour profité ci temps bi. Mbokk mi day laaj lu tax ñu ne doomi njaalo du jiite, muy laaj lu tax ñu wax ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Doom ju judduwul ci ab sëy wala du zina, doomu njaalo lay laaj lan moo tax ñu ne du jiite julli. Waaw, dafa bokk ci ñi sharia sib ñu jiite julli te fuqahaa yi jàngale ko, mooy doom jooju nga xam ne judduwul ci yoon. Li waral sib gi ay mbir la yu bari. Benn mooy sàmm ab deram moom, ndax nit ñi Yàlla daf leen a bindee tey jépp jàkk joo xam ne tabax nañ ko, doom ju mel noonu di fa jiite, kooku nit ñi dootuñu dañ di wax jàkk sàngam ka fay jiite nàngam, di ko xas fu mu toll ci bu yëgee ak bu yëgul. Kon dañ koy sib ngir ñoŋal ab deram moom, waaye ngir dimbale nit ñi, nit ñooñu yor seen làmmiñ di wax ci moom wax jooju, te muy wax joo xam ne mën na leen a jural bàkkaar, ngir fegal leen loolu ñoom it bokk na ci tax sharia di bañ doomu njaalo di jiite julli. Bokk na ci it imaam day lu rëy ci diine, dafa war doon kuñ tànn, kuñ nawloo ci wet yu wuute, gannaaw boo xamee ne xam-xamam matee na ko, njubam ak ragal Yàlla matee na ko, waaye koo xam ne dañ koo xeeb rawat na ci askanam, dëgg-dëgg waruñ koo tànn ngir muy jiite nit ñi di taxaw taxawaayu imaam. Kon loolu moo tax ñu sib wala du zina nekk imaam ratib, nekk imaam ratib ci julli. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane ci tontu am solo boobu. Kii day laaj mu ne lan la lislaam wax ci kuy tuur ndox di taxaw wala muy toog?
Ndax dañuy tere ci jullit bi, ndax dañ koy tere muy taxaw di tuur ndox? Tontu li mooy lislaam lim jàngale ci kuy nekk ci xaajatul insaan, muy xaajoy doomu aadama yooyu mënta ñàkk, am na ay teggiin yu bari, waaye la ca ëpp solo mooy na wattu boppam, wattu sobe di taq ci aw yaramam wala ci ay yéreem. Lii gën nag rawat na ci barab yi ñuy dund, liñ gën a miin ci aada ju rafet mooy kuy tuur ndox mu yegg suuf bu ko mënee, waaye na xam ne li am solo rek mooy wat ndi ko sobe takku ko. Léeg-léeg mën naa doon barab boo xam ne yegg fa suuf du jàppandi, wala bu yeggee suuf loolu ñu doon bañ muy sobe takku ko, da koy gën a taqee foofa. Foofa day war ci moom mu taxaw. Boo demee ci téere bu mel ni Misbaaxul Saalik ak yeneen téere yi fiq, dañuy wax ne raxu najis, muy barab boo xam ne dafa nooy te am sobe, nga xam ne aji tuur ndox ji bu fa jonkanee bu yeggee suuf taqal boppam sobe, day war ci moom mu taxaw. Kon foofu li am solo rek mooy wat ndi ko sobe mu bañ a taq saw yaram, bañ a taq ci say yére. Bu fekkee toog bi wala yegg suuf jonkan jàppandi na, alhamdulilah. Bu jàppandiwul it mën naa taxaw def ko, amul ca benn bàkkaar, du loo xam ne dañ koo tere, du lu ñu xaraamal, du lu ñu sib. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag jàng nañ ci xadis boo xam ne dox na ba romb ci ñaari xabru, mbooloo mi toppoon ci gannaawam, mu ne leen ñaari xabru yi ñu ngi leen di mbugal ci biir bàmmeel, te lañ def day du lu rëy lool lool. Ba mu yàgg mu ne ah kay sax liñ def rëy na. Kenn ki ab rambaaj la woon, daan dox di yàq diggante nit ñi. Keneen ki bu daan tuur ndox daawul set cim saw, da daan tuur ndox Sobe sa di ko taq wala muy taq ci ay yéreem. Kooku nag dëkk ak sobe nga xam ne mën naa am sax buy julli ba nga ànd ak sobe, loolu daal mooy li mat a wattandiku. Waaye taxaw gi nekkul luñ xaraamal ci sharia islamiya, nekkul it luñ sib, bal léeg-léeg day war. Bu fekkee taxaw rek mooy tax nga mucc ci sobe sa, taxaw ga day war. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane ci tontu bu am solo boobu. Dañu ñëw ci laaj mujj bi rek. Mbokk mi day laaj mu ne ndax àjjana am na ëmb, maanaam jigéen ndax dina ëmb di wasin wala amu fa?
Ah déedéet, aljanna li ci alquran jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngale ko, ëmb ak jur du fa am. Ndax ku ne xam ne ne jëmmi ëmb métit la, coono bu rëy la, wéradi la, naka noonu jur doom. Te aljana moom kër la goo xam ne lépp xéewal la, lépp bànneex la, lépp sant Yàlla, luy xeetoog métit amu fa. Kon ëmb ak jur amul aljanna, wallahu aalam.
Waaw, jërëjëf sëñ Souleymane ci tontu boobu. Xam naa am na ñaari laaj yu wàcc ci YouTube bi. Mu ne ndax kuy tukki ci avion julli jot mën naa toog ci chaise am julli?
Waaw, ci madhabu imam Malik radiallahu anhu wa ardah, julli ci suuf lañ koy defee wala lu jokk ci suuf, ak lum kawe kawe feeg mi ngi jokk ci suuf rek mën nga cee julli. Waaye lu laalantuwul ak suuf fenn ci madhab imam Malik kenn du ci julli. Loolu li ñu ciy déggee mooy kon bi avion wala hélicoptère ak lépp luy naaw ci kaw rek kenn du ci julli. Yeneen madahib yi nag nangu nañ ko. Moo tax sax am na avion yoo xam ne dañuy préparer jullikaay ci biir, wala bu jullikaay boobu amul it fa nga toog bu waxtu yu jotee mën ngaa yéene julli di junj ca na nga ko mënee ba sëlmal. Kon ab wuute la ci diggante boroom xam-xam yi, wallahu a'lam.
Jërëjëf sëñ Souleymane ci tontu yi am solo yooyu. Dañuy profité di sant rek bu baax ñi nga xam ne ñoo doon amal waxtaan fii ci maktabatu Cheikhul Khadim Daaray Kamil, comme ni ñu ko baaxoo amalee di dundal koor. Dañ lay jox dig daje suba incha allah rabbi ba ci entretien boo xam ne Sëriñ Fallou moo ko def ak Sëriñ Abdoulaye Fakhmi. Kon dañuy jox sëñ Mbacke Diop bu ko defee mu tëj incha allah. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Waaw, bismillah. Kon mu mel ni sëñ Mbàkke nga am laaj yum yor moom it, lu ci xaj ci waxtu wi rek ñu jàllale ko insha allah.
Ok, jërëjëf Sëriñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax ci laaj yi nga xam ne jot nga ko andi. Ko defee day am yeneen laaj yoo xam ne jot na fee rot, yi ci ëpp daanaka ci koor gi lay jëm, yenn yi tamit comme tolluwaayu jamono. Benn mooy ñan ñooy jëmm yi nga xam ne may nañ leen ci lislaam ñoom ñu dog ci weeru koor, mooy ñi nga xam ne may nañ leen ci lislaam ñu bañ a woor, ñi am gàntal koor ci lislaam, ñooñu ñan la, sëñ Souleymane?
Alhamdulillah, ñan la lislaam may ngànt ci weeru koor? Alquran moo ko tuddal boppam. Yàlla subhanahu wa taala bi mu farataalee koor wax ne weer wi képp kum fi fekk na nga ko woor, daf caa teg ne képp kum fekk nga feebar wala mu fekk la ci tukki, konteel yeneen fan, maanaam am nga ngànt bul woor, waaye xamal fan yi nga woorul ni mu toll ba bu ngànt li jeexee nga mën koo fay. Moo tax mboolem ku sharia di nangul ngàntal bañ a woor, ngànt la day dellu ci benn ci ñaar yi, wéradi wala tukki. Kon aji feebar ji, du feebar yépp nag ñooy bañ woor. Am na feebar boo xam ne boroom mën naa woor te du yokk ci feebaram dara, du ko wàññi dara, mën naa am sax dana ko dimbali ci gaaw a wér. Waaye bépp feebar boo xam ne sax na ne mënta ànd ak weeru koor, imma boo wooree feebar bi dana gën a metti, wala dana yéex a wér, wala mu sababal la yeneen feebar, te loolu nga xamee ko ci aada, feebar bi kum dal boo wooree nii la lay def, wala nga jëlee ko ci docteur bu xam te ku maandu ku ragal Yàlla ca la muy wax la, am nga ngànt ci woor ak feebar ba nu mu mën a tudd ak nu mu mën a demee. Loolu mooy dugalaale Ki mage, ki nga xam ne dund na ba màgget ba at nutul koor, kooku sharia da koy teggil woor, doonte sopp nañ ci moom bés bu ñu woor bu ne mu joxe benn mudd. Naka noonu jigéen ji tollu diggante, moom it ci buntab wér di lay dugg, toll foo xam ne mënu koo boole ak woor, wala day nàmpal, bu wooree dana néew doole lool ba loru, wala li muy nàmpal loru, yooyu yépp ay ngànt la yoo xam ne day may jullit bi mu bañ a woor. Beneen bi mooy tukki. Tukki nag ci mazhab bi mooy tukki mi la may nga wàññi julli. Ci misaal, fi nga jógee ak fa nga jëm lu mu néew néew mat na 70 kilomètre ak ñaar ci suñ kilomètre tey yi, te tukki ma du yàgg ba ëpp 4 fan, te yéene nga ñàkk woor, soobu nga ci tukki ma njëkk fajar di jot, njëkk waxtu wi ñuy jàpp, loolu may na la nga bañ a woor, te bu koor gi jeexee sa ngànt jeex, nga fay bés ya nga wóorul woon. Kon daal ci gàttal, ngànt yi tax sharia maye bañ a woor yépp rek day dellu ci benn ci ñaar yi alquran yaxal, muy tukki wala wéradi. Wallahu a'lam.
Ok, jërëjëf sëriñ Souleymane, yaakaar naa laaj boobu leer na ci mbokk yi nga xam ne ñoo ko doon leerlu. Bu dee laajub ñaareel bi mooy lan mooy taxawaayu jullit ci jamono yoo xam ne mbas dafa wàcc ba tasaaroo?
Alhamdulillah, mbas buñ ko waxee ci waxi wolof, arab di ko tuddee taaun wala wabaa wala yeneen tur. Liñ ci jublu mooy bépp feebar boo xam ne day tasaaroo ci lu gaaw, day wàlle, te feebar bu métti la it ba mën a faat bakkanu doomu aadama. Lu mel nii nag saa bu feeñee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci lu leer, waaye jàngale yooyu mën nañ koo tënk ci wat ndiku lépp luy tasaare mbas moomu. Tàmbalee ko ci sa bopp, fegu ci góor-góorlu ci lépp luy musle ci mbas moomu ngir nga jéem caa mucc. Loolu moo taxoon yonent bi ne kum fekk ci barab mbas, kum fekk ci barab bul fa jógee ngir jubloo daw. Loolu njàngale mu rëy la, ndax bu fekkee mbas xew na ci barab ba laal aw nit, doonte yow dara jotul la, yéen ñim laalut ngeen ne da ngeen di daw dem, ñan ngeen fay bàyyi ñam laal, nga xam ne wéradi nañ, sonn nañ, aajoo nañ taxaw, aajoo nañ ndimbal, ngeen daw bàyyi leen fa, ñooñ seen àdduna day tukki. Même bu dee dañuy faatu sax, bu ñu faatoo kan moo leen di taxaw? Kon daw gi moom xel waru koo xalaat, rawat na xelum jullit. Waaye bokk na ci xekmaay bul génn, bul dem it, bul dem di yóbbaale mbas mi muy gën a yaatu ci àdduna, ndax jamono yi ngay jóg di dem mën naa am doomu jàngoro baa ngi ci sa biir yaram, doonte daane lut la, foo dem yóbbaale ko fa. Kon mbas bu xewee lépp lu koy tasaare rek ab jullit da ko war a wattandiku, ndax boo sàgganee ba mbir mi dal la nga wàll ko ñeneen, da nga leen amel xàq. Looloo tax mu mat a wattandiku. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jullit bi bu mbas xewee bu mbas xewul jamono ju ne dafa war di dellu ci Yàlla, di ko tàllal loxoom, di ñaan, di muslu. Moo tax lislaam bayiwut ko benn jamono. Boo ba nga tëddee war a nelaw sax mu jàngal la la ngay ñaan, lépp di ay musluwaay. Ba nga yeew tiitee yeewu te sa waxtoo jóg jotagul, mu jàngal la looy ñaan. Bi nga nelawee ba yeewu war a jóg, mu jàngal la li ngay ñaan. Ba ngay dugg ci sa wanag, ba nga duggee ci wanag ba génn, ba ngay sol sa yére, balaa ngay génn sa kër, bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah. Yëpp lislaam di la jàngal ay ñaan yoo xam ne nit ñi war nañ koo gën a bàyyi xel. Azkaaru sabaaxi wal masa yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jëfee ak di ko jàngal aw xeetam, ñu di ko fonk, gën koo yittewoo, di muslu Yàlla ci lépp loo xam ne day lor, rawat na lor yoo xam ne lor ju jéggi dawe la, bu la laalee mën naa jaare ci yow laal ñeneen, mu jur ay xàq yoo xam ne yu bari la. Kon loolu benn la ci taxawaayu jullit ci jamonoy mbas, mooy wattandiku feebar bi dal la ci zaahir, ci noo ko mën a fegoo rek, waaye wattandiku ko ci baatin, ci di dellu ci Yàlla di ko ñaan. Beneen bi mooy gëm dogalub Yàlla. Jullit bi ak lu mën a xew ak lu ci nit ñi mën a wax, war naa xam ne am na kàttan goo xam ne mooy àtte àdduna bi ci sañ-sañ ak coobare, muy borom bi subhaanahu wa taala. Bu dee mbas mu mel ni mii ñuy dund, sikk amul ne ni mu jaaxalee ñëpp, daanaka kenn mënul laa wax lu leer ci lu ko fi indeeg nu mu demee dëgg-dëgg. Man yaakaar naa ne bis bu demee bay jeexee noonu lay demee, daf fiy jóg ci anam goo xam ne day jaaxal ñëpp.
Moo tax ñu war a góorgóorlu ñaan Yàlla bu baax a baax, rawat na jamono ji ñu toll. Mooy wax ne jullit ñi bu ñu sàgganee ba weeru koor wi jeex bay fi mbas mi, booba day mel ni bunta pexe moom tëju na, yaakaar dana tas. Kon nañ gën a góorgóorlu ci ñaan, rawat na ci xaaj bu mujj ci weeru koor wi, di fan yu màgg, di waxtu yu màgg, ñaan suñ borom mu yëkkati mbas mi, yëkkatil ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëlee ko ci kaw suuf yépp. Wallahu a'lam.
Ok, jërëjëf Sëriñ Souleymane ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa mbokk mi day laaj ñu leeral ko teqantal bi dox diggante at-talaaqu as-sunni ak at-talaaq al-bid'i, muy fasem sunna ak fasem biddaa.
Alhamdulillah, fase, Alquran moo digle ca suuratu talaaq, du ci suuratu talaaq rek waaye doy nañu foofu. Yàlla jàngale naka la ñuy fase ak kañ la ñuy fase ak bu fase amee lu cay topp lan moo war a xew. Ci loolu la fuqahaaw yi jàngat génnee ci li ñu tuddee at talaaqu sunni yi. At talaaqu sunni yi dañuy njëkk leeral ne fase du sunna. Amul mën na fase mu nit di fase bañ na ko li nga def sunna la, waaye li muy tekki mooy saa buñ demee ba fase mënta ñàkk, li sunna digle ne nañ fase nii, loolu la borom xam ne tuddee at talaaqu sunni. Waaye bu ci déggee mukk ne fase day doon sunna. Fase mi nga xam ne nag xëtt na charte yooyu moom la ñu tuddee at talaaqul bidaa. Talaaqu sunni yi awalan mooy soxna si ngay fase yaa ngi ko fase ci jamonoy laab. Jigéen ji jamono ji muy gis deret fase ko dafa xaraam. Boo ko fasee def nga lu xaraam loo xam ne da nga ko war a tuub, bal dañ laa war a forcer nga fayli ko ba bu laabee, bu la neexee fasewaat, bu la neexee continuer téye ko ndax fayli woon nga. Benn ñaareel bi mooy fase mi na doon benn fase, waaye fase ñaari fase ci benn jotaay wala ci benn baat wala ñetti fase rawat na, loolu day doon fase bidaa. Kon boo fasee ci jamono joo xam ne soxna si laabut, loolu faseem bidaa la. Wala jamonoy laab la nekk waaye nga fase ko ñaari fase wala ñett, loolu it faseem bidaa lay doon. Balaa tudd talaaq sunni daal fase nga ko ci jamonoy laab, waaye benn fase nga ko fase, waaye laab gii nga fase ko jotewoo ci ak moom benn yoon, jotewoo ci moom, jotewoo ak moom ci jamonoy laab gi benn yoon. Loolu la ñuy tuddee talaaqu sunni. Benn charte bu ca xëtt rek moom la borom xam-xam yi tuddee talaaq bidaa yi. Fase nag li ca am solo mooy saa bu amee dafa am ay àtte yu cay topp. Ci aaday réew mi ak réew yu bari liñ miin mooy fu fase amee rek soxna si moom day buub ay bagaasam dem. Loolu njuumte la. Alquran dafa waxoon ne bu ngeen fasee jigéen bu leen leen génnee, bàyyi leen ñu continuer dëkk fañ dëkkoon ba seen idda jeex. Yàlla wax ak borom kër yi, wala tuxrijuhunna min buyutihinna, wax ak soxna yi ne ñoom it buñ génn, wax ak soxna yi ne ñoom it buñ génn. Kon aada la joo xam ne ju tasaaroo la, ju siiw la ba kenn mënatu cee mucc, waaye borom xam-xam yi rawat na kilifay diine yi war nañ cee taxaw, ndax ñu ngi xëtt ndigalul alquraanu karim, ñu ngi xëtt ndigalul sharia. Soxna si dafa war a jàpp idda, li fekk iddaam jeexul buumuk sëy dogul. Bu Yàlla dogaloon mu faatu sax borom kër gi da ko war a donn, bu borom kër gi faatu woon da ko moom da ko war a donn. Diirub xedda jooju it bu ko borom kër gi soxla war a fayliwaat, bëgg koo fayli, ba tey bokk na ci aada yu bon yi xëtt sharia ci réew mi. Ki fase woon soxnaam bëgg koo fayli, ñu ne soxna si bañ na, wala yaayam bañ na, wala baayam bañ na, te loolu njuumte la. Fayli mooy bëggaat naa sama soxna, dama koy teewaat, jeex na. Soxna si amul sañ-sañu bañ, ay way juróom amuñ sañ-sañu bañ. Buñ bañee téye seen doom it, na leen wóor ne jabar jàmbur lañ téye, soxna sa jàmbur lañ téye. Soxna sa bu nanguwul a ñëwaat ci kër borom kër, atte mooy jigéen ji sëy génn ci lu dul ndigalu borom këram, te loolu ci bàkkaar yu mag yi mata wattandiku la bokk. Kon sëñ Mbàkke, ci gàttal, talaaq sunni yi ci sharia islamiya mooy soxna si bi nga koy fase mi ngi ci laab, benn fase nga ko fase te laab gi jotewoo ci ak moom benn yoon. Doo ko tofalaat di ko fasewaat lu dul xiddaam dafa mat, ndax mën nga koo fase ci charte yi yépp muy xidda woo xiddaam matagul nga ñëw fasewaat ko, loolu day jëlee fase ma ci talaaq sunni yóbbu ko ci talaaq bid'i, wallahu a'lam.
Ok, jërëjëf Sëriñ Souleymane. Day mel ne tontu bi leer na ci ñi ko doon leerlu.
Xëy na kon laaj bi nga xam ne moom lañ koy mujjee mooy day mel ne weer wii ñu nekk di weeru koor daa séddalikoo ci ñetti pàcc, muy fukki fan yi njëkk ak yu yi ci digg bi mooy yi ñu toll nii ak yu mujj yi. Xam naa fukki fan yi nga xam ne ci lañ toll muy ñaareelu xaaj bi, yan laye biir ngay jëmee ci xeetu lislaam, rawante nag murid yi nga xam ne ñooy taalibey Serigne Touba?
Alhamdulillah, dañuy fàttali ne jëmmi weeru koor mooy weeru màgg. Yàlla moo ñu wax ci alquran ne wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. Yàlla moo bind lu ko soob, waaye mbindeefam yépp lu ci ne am na lum tànn defal ko ngëneel lum defalut yeneen ya. Yàlla moo tànn sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci nit ak jinne, bal ci mbindeefam yépp. Yàlla moo tànn shahru ramadan jox ko ngëneel gënal ko ci kaw yeneen weer yépp, comme ni mu tànnee bésu àjjuma, guddi àjjuma gënal ko ci yeneen bés yi, comme ni mu tànnee kaaba gi gënal ko ci kaw suuf, tànn néegu Yàlla yi, jàkka yeeg jumaa yi gënal leen yeneen barab yi dul moom. Kon weer wi ci boppam, weer wi yëpp weeru yërmande la, weeru njéggal la, weeru mucc ak gore la ci safara. Siiw na lool xadis boobu, doonte am na ñu koy jam ci boroom xam-xam xadis di wax ne wérul. Njëlbeen gi yërmande la, digg ba wala njëlbeen ga njéggal la, digg ba yërmande la, mujj ga gore ci safara la. Waaye li wér te wóor mooy weer wi du njëlbeen ga wala digg ba wala mujj ga, waaye fanweeri fan yi wala 29 yépp yërmande Yàlla la. Fanweeri fan wala 29 yépp njéggalug Yàlla la. Fanweeri fan wala 29 yépp luy goreel nit ki di ko musal ci safara la. Kon weer wi lépp a màgg, rawatina nag xaaj bu mujj bi, muy fukki fan ak juróom yi mujj nga xam ne ci lañu moom la ñuy waaj a dugg nii, ñu gën cee yaakaar di ci gën a nattale guddi gu màgg gii di laylatul qadr. Te alquran tudd laylatul qadr wax ne moo gën alfu shahr. Léeg-léeg boroom xam-xam yi di nattale di kalkin junney weer day mat 83 at ak nangami weer, waaye nattale googu jaru ko. Yàlla néewul guddi gi dafa toll ni junney weer, déedéet, moo ko gën. Moo tax jarul di takk ci nangami at la, moom daal moo gën junney weer. Li muy tekki mooy moo gën a màgg lu dul moom. Ci mbaaxug Yàlla ak yërmandem ci la lëmee guddi gi, ñu koy dàkk ak di ko nattale fu ne. Moo tax ku bëgg a nax sa bopp rek yaay jàpp benn bés ne guddi gi mooy laylatul qadar, mënta doon geneen guddi gudul moom. Loolu boo ko defee yiw bu bari faat la. Dee ko dàkk ci guddi yépp, rawat na ci xaaj bu mujj bi, rawat na ci guddi yu tool yi. Loo daan def ci jaamu Yàlla, ci jàng alquran, ci teewe jotaay yu mel nii, ci naafila, ci ay azkar, ci ay saraxe, ci dimbali way néew doole yi, waaye ci tàllal sa loxo di ñaan, nga gën cee góorgóorlu. Yàlla na Yàlla nangul ñu nangul bépp jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Souleymane, ñu ngi lay santaat ci dars bi am solo gi mu am solo lool. Di sant Sëriñ Seexuna Ibnu Jalal, di la santaat tamit ci tontu yu am solo yi nga xam ne doon nga ko tontu. Yaakaar naa mbokk yi topp danañ ci mën a jariñu bu baax a baax. Xam naa kon mbokk yi day mel ne loolu mooy liñ andi woon tey. Su ko defee nag bu subaa insha allahu taala Sëriñ Moustapha Diatara dina ñëw àndaat ak ñun ci Masaalikul Jinaan, bunt bi nga xam ne moo jëmoon ci Baabur Razail, muy caay-caay biir yi. Yaakaar naa ñi ko doon topp dégg nañ leeral yi nga xam ne doon na ko ci leeral. Kon bu subaa mooy ñëw ànd ci ak ñun insha allahu taala. Ñuy sant waa Touba Vision, di sant mbooleem mbokk yi nga xam ne ñëwoon nañ ànd ak ñun jataay bi, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ñu ñu fekk ko suba ak jàmm insha allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.